Mangaan ak Souleymane Sali Mangaan, gunge nga sa mag jee gore. Kanku yaa bari jom, Kanku Jaaña bari ngor, jikkoy sima nga yor, benn yoon ngay tooy. Kanku naam Jaañ, yow dooni suma doon góor laa dam da feer way naa jàmbaar. Ma ne jigéen, jigéen ci kër. Hey, jigéen wa Alioune Ndiaye bi laay wayal, Alioune Ndiaye Jaata, Abdoul Aziz Mbaye jaaraama, Alaaji Njaasa Mbaye sa baay. Abdoul Aziz, yow da ngaa yaatal mbokku ndeyam Ousmane Mbaye, mbokku ndeyam ak baayam Ousseynou baax. Waaye tey ma way commissaire jàmbaar ji, commissaire docteur Pape Amadou Ndiaye dalay damoo gorob Kanku Jaañ baa ngi Mr Naar seede ma ma way.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax, mënta ñàkk.
Maa ngi am mbégte ak kontante ci teew tey fii ci Terrain Africa di match bi ñu tuddee suñu papa, suñu xarit, grand pape, ki nga xamante ni moo jàppale suñu doom yi, moo jàppale suñu rakk yi ba Yàlla dogal tey mu dem fekkewul dara. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Di kontaan tamit ci cër bi ma Ibu Ibrahima Ba Tëgëza ak ñi mu àndal jox, ndax man rek nekkuma ci koñ bi te man rek nekkuma ci monde football, ndax man sama xale yëpp ci équipe bi lañ nekk. Mais ñu jox ma cër bi, cër bi ñor ma trop nag, wax dëgg Yàlla soofantalu ma ko, ndax cër bi daf ma ñor. Ndax li tax cër bi ñor ma mooy nit ku ko bëggul, tegoo ko yenn place, doo ko jox yenn cër yi. Te xëy na ñu ni sax xëy na jigéen la, mag la, ñu mare ne ko football dafa fekk ma yàgg cee dund. Ma jug tey jël bis bi ñu tudde ma ko, ma wëlbatiwaat bés bi jox ko sama papa, sama xarit, sama DG, sama PCA, muy nit ki nga xamante ni moo defar Thiès, defar Sénégal sax la ñuy wax, ndax mooy nit ki nga xamante ni moo këpp potu yalwaan yi, soppi leen, def leen ay salaire, ba tax tey ma mën lii ma mën ba ñëw toog fii tey. Li ma naan léeg-léeg nit ni ma ana Siré Dia, ma leen Siré Dia jarul seet, ndax bu waree génn day génn. Ndax li tax jarul seet mooy dafa defar lu ëpp 1000 Siré Dia wala 2000 Siré Dia bàyyi ko fi. Ndax ñun fu ñu woo Siré Dia, ñun dañ fay dem taxaw, taxawaay fa taxawaay Siré Dia. Kon moo ñu defar, moo tax ñu war fee mën a taxaw nii. Di kontaan nag ci waa 100% Thiès kaay gépp, ndax xam naa su ma ci commencé lim dinaa juum, dinaa juum, waaye maa ngi kontaan ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di gërëm Assane Mbaye mi nga xamante ni moog ñi mu àndal ñëpp, boo nee Assane Mbaye rek da nga yóbbaale waa groupe bi, moog ñi mu àndal ñëpp ci groupe bi ba yaatal ñu fa, ba nu yaatu fa nii, ba ku nekk xam ñu fa, ba lu ñu bëgg a def mu yomb ñu. Bis bii tey diisul ci man, mettiwul ci man, sentiruma ko. Xam nga lu tax? Lépp waa 100% Thiès kaay ñoo ko def. Dañ maa jox rek ma ñëw toog, solo ñëw toog, mais defuma ci sama dara. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp cat ba cat. Di gërëm docteur Djibi Sarr, di gërëm docteur Djibi Sarr, ndax docteur Djibi Sarr nit ku baax la. Di ci gërëmaale Virginie Thiam, ndax jàpp nañ ci bis bi bu baax a baax a baax. Di gërëm sama papa Siré Dia boobu ma la doon wax, ndax jàpp na ci bis bi bu baax a baax a baax.
Foofu dañ fay taxaw tuuti, toogaay bi yàgg na, soppe yi wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy laaj de un peu partout. Est-ce que mën nga ñu wax toogaay bi lan moo ko waral ak lan lay waajal?
Waaw soxna Kadia, sama papa jooju bu ne tekk rek, xam nga àddina dañ ne boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Boo waajee rek dellu si, ndax jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Ndax Siré Dia bi mu nekkee directeur général de la poste, ñëpp xam nañ ni lim fi def kenn natable wu ko. Bi mu demee bañ teg ko feneen tamit, dafay jël tempsam nag xool nu mu war a liggéeyee pour delloo si, dellu si liggéey ak ay nitam, ndax xam na ni Thiès wër nga képp ñëpp ko bëgg, Sénégal wër nga képp ñëpp ko bëgg, te ñëpp xam na moom xam na ci boppam ne ñun ñëpp ñoo ngi toog di ko xaar ak ñu topp ci suñu ginnaaw. Tey du yàgg dara, du yàgg dara, léegi ngeen gis ko incha Allah. Di gërëm, il faut ma lim, su ma dee juum ci des faat comprendre ma. Abdou Aziz mii ci sama wet di sama sëriñ, di sama xarit, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm sëriñ Naar Fall mi communicateur traditionnel, bàyyi soxlaam yëpp, nekk ci bopp ba tey, def ci alalam, def ci dooleem, def ci léppam, topp ma. Di gërëm commissaire sama goro, mënu ma ko fàtte. Di gërëm Alioune Ndiaye, mënu ma leen fàtte. Maa ngi gërëm Fatou Kara, maa ngi gërëm Penda, Wax dëgg Yàlla, lii ka mënuma ko fay, lii ka mu papa Siré Dia, sama xaritu xol, sama xarit benn bakkan, mangaan ak Baye Souleymane. Fu ma nekk, fu ma waay seen seen ko fa, loolu leer na la. Fu waay seen sama bopp bi rek, di nga seen boppam ci wetam. Di la gërëm yow Khadija, sama rakk ji sës ci man rëkk te rëkkuma. Di gërëm Elbias, sama doomu maam la, ñu bokk lépp ba pare mu ñëwaat ni fii toog. Di gërëm Habib Niang. Habib Niang mi ngi ànd ak délégation bu bari, wax dëgg Yàlla, ànd ak ñoom ñëw ci bis bi. Ma kontaan ci torop nag, wax dëgg Yàlla. Tamay xamal DG ni ko lépp lu nit wut, fu nit woote yëfam, Habib Niang ñëw na, ànd na ak ay nitam, bàyyiwul benn. Di gërëm Vonder, mi ngi ne toog, wax dëgg Yàlla, moom tamit ñu bokk Siré Dia, mu baax bay bëgg a dee. Di gërëm waa sama waa koñ Mboose Mati Fall, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama rak, sama xarit Adja Ndiaye ci gunge bi, kontaan naa ci trop. Di ci gërëm tamit Ami Collé Diouf, madame le maire. Di ci gërëm Taïbou Sow, sama frère, sama xarit. Di gërëm tamit François, dafa am lu ko téye tuuti rek, moo ko Isma Thiam, mais ñoo ngi woon ci yoon bi di ñëw. Di gërëm maam Seynabou Ndiaye, la fille de Papa Siré Dia. Di gërëm Oumou Ndiac, di gërëm Rama Dem, di gërëm waa groupe bi yëpp, di gërëm Kolle Diop, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp a jàpp ci bis bi. Di gërëm Binouche, macha Allah, xale yi ñoom ñëpp a jàpp ci bis bi. Démb ba tey namuma dara, fu ma tourné Ndey Ndiaye Jaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Mama si, sama yaay, sama xarit. Di gërëm ma sayar mu Ablaye Dieye, wax dëgg Yàlla, sama xarit yooyu, sama rakk yooyu, kontaan naa ci ñoom torop torop torop. Di gërëmaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëmaat bu baax a baax a baax ñi ma tudde bis bi, ndax lii lépp yëg-yëg la rek. Di leen ñaanal Yàlla, lii première édition la rek, déwén ak déwén jéeg dina gën a neex ci kàttanu Yàlla.
Xanaa kontaan rek, kontaan rek. Waaw, di wax ni lii mooy àdduna. Dama wax ni fa nga xamante nit ki fi nga juddoo, yaroo fa, màgg fa, ba fekk fa baax baax fekk la fa, fa nga wane jom ba lu ñuy dugg di la ca dugal. Te ku xam Kanku xam ne nit ku am jom la, ku xam Kanku xam ne nit ku am personnalité la, waaye ku xam Kanku xam ne 100% de Thiès rek a ko ñor, waaye ku xam Kanku xam ko nag ci ki nga xamante ne bi nag mooy Pape Siré Dia. Nga xamante ne bii ku tudd Kanku di nga tudd Pape Siré Dia, nga xamante ne bii lu mu yóotu dina ko ko yóotu la, lu mu jotul mu tëb jëli ko. Loolu moo waral bis bu rëy bii tey jii ñu tànn ñëpp, ñëpp xam ni Kanku mi li mu def Thiès, def ko ci dëkk bi, def ko ci Pape Siré Dia bi, yelloon na bis bi ñu tànn bis bi tuddee ko.
Dugguleet bi muy dugg 72 heures la def, fii la ko tàmbalee woon. Xam naa ni yéen fekke woon ngeen ko, metti woon na trop, mais Yàlla di ko suturaal, di ko suturaal ba Pape Siré Dia teg ko fi mu ko teg tey. Te loolu moo ko liggéey, parce que kër gi bëri na ay nit, te fi ko Pape Siré Dia teg tegu fa kenn. Loolu dafa am ni bisam bii ñun waxtaan nañ ci ak moom, te moo ñu ko sant, moo ne ñu wax leen ko diw, ñu wax ko diw, diw tontu ko. Kon Pape Siré Dia moom lu mu wax si lu jëm ci bés bu ñu tuddee Kankou Diagne aussi tamit, ñun dañuy jóg. Ma ànd ak madame la maire Ami Collé Diouf, conseil municipal, maire yi fee, maire yi Thiès, ak responsable des jeunes bu Cité Lamine Adama Ngom, ak Mame Biram Kane, maire fi Pape Diop, Rama Faye bu Cité Lamine. Kon muy quartier yu bokkul, suñ jógee ñëw nag, c'est grâce à lui, moom moo ko jar. Kanku nag dafa yàgg sonal Pape Siré Dia, te ñun nag ku yàgg sonal Pape Siré Dia, ñun dañuy jóg jàpp si. Di wax ni lii organiser woon nañ ko fi ci jigéen ak jigéen, organiser ko ci góor ak góor, mais ñun liñ ci gën a touché rek mooy chaque jour que lu mu mënti am lu nekk rek, Kanku dafay jóg sol dàllam, tànqam luwul kenn. Kon nag ki nga xam ne ni du tànqam lu kenn sur le plan politique, kon ñun mënuñu ko tànqamlu, parce que man gis naa fi ñoo xam ne nii nekkuñu APR, ñu ngi yeneen parti, teewul dañ ko ñëwal. Kon ak mbaaxam la, oyofam la. Damay wax ni basang la, dama koy wax ne ko del wuyu ñëpp te xam foo yem. Sooy wuyu ñëpp nag dinañ la wuyu. Ñun nam kontaan nañ aussi si yéen, parce que boobu ba léegi collaboration bi dafa jaar yoon. Suñu jógee yow Kajaam yi dañ lay gis de passage, ñu ngi nuyu Sey Latir, ainsi de suite. Waa Thiès TV aussi ñu ngi leen di sant, Carrefour Média aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que mën naa ni bokk ngeen si ñu mujjee juddu, mais yéen a ngi osé di innover. Yàlla na leen Yàlla suturaal ba ngeen am lu weesu seen njort. Merci aussi.
Waaw soxna si, maa ngi leen di ziar, ziar waa Thiès Info, ziar waa Carrefour Média. Maanaam tey bésu Kankou Diagne bi dafa rafet, ndax bu ñu defee première édition tournoi de football hommage à grand Pape. Pape tamit nekkoon ci ASC Africa bi, doon suñu mag, def fi lu ne. Tey ñu jël pis bi sagale ko Kankou, nga xam ne Thiès gépp a daje tey, Thiès en miniature, ndax vraiment bu ñu nee 100% Thiès kaay, Thiès gépp daje na. Ñuy gërëm nag suñu administrateurs yi, Di beral nuyoo kuñ naan Assane Mbaye, ndax lii lépp moom la, moom dafa boole waa Thiès yëpp. Gërëm commissaire Alioune Ndiaye ngi teew vraiment, tey bu sow ñëw teew. Fi mu ne kenn xamul ku ne ban parti nga bokk. Ndeysaan Sali Mangane ngi nii nga xam ni ca Aiglon démb gëla woon, maanaam la woon démb rek lañ indiwaat tey defar ko. Kon Thiès a ngi nii. Kanku nag boo wootee ñëppay sawar a ñëw, ndax da ngaa gore. Kanku yaatu nga, kanku yaatal nga, kanku as gor la, barke alxuraanul karim. Maanaam bëggee nañ daal, dañoo bëggee moo tax tey lu mu xat-xat. Xoolal xoolal, maa ngi def discours mu bëgg maa may xaalis, lii dafa garaaw. Kon kanku yow ca kaw ca kanam rek, te ànd bi yàlla na yàgg. Ma gis ci tamit sama jigéen lii ka jeng may sa buri dégeen koddu. Mais Salim Mangane yow démb la woon ca Aiglon. Xoolal may kontaanaat ci Abdou Aziz Mbaye, suñu sëriñ, suñu xarit. Abdou Aziz boo waxee lépp rafet. Xoolal groupe nag yàgg naa am, mais 100% Thiès kaay benn la. Man moom sawarutuma dugg benn groupe ku yabu mere ma, mais maa ngi 100% Thiès kaay.
Ñu may yuuxu tuuti benn wax way bu ndaw rek nit ñi dégg ko li
Cim. Ee Mangane ak Souleymane Sali Mangane gunge nga sa mag jee gore. Kanku yaa bari joom, kanku jaaña bari ngor, jikkoy sima nga yor benn yoon ngay tooy. Kanku naam jaañ yow dooni suma doon góor laa dam de fer way naa jàmbaar. Ma ne jigéen jigéen ci kër. Hey jigéen wa Alioune Ndiaye bi laay wayal, Alioune Ndiaye jaata, Abdoul Aziz Mbaye jaaraama, Alaaji Njaasa Mbaye sa baay. Abdoul Aziz yow da ngaa yaatal mbokku ndeyam Ousmane Mbaye, mbokku ndeyam ak baayam Ousseynou baax. Waaye tey ma way commissaire jàmbaar ji, commissaire docteur Pape Amadou Ndiaye dalay damoo gorob kanku jaañ baa ngi mi sanaar seede ma ma way.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax, mënta ñàkk.
Ñoo ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, vraiment di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom mooy Kanku Diagne mi jiite délégation bu ala dawme bii. Ñun nag suñu teewaay su ngeen ko gisee kenn du ne guléet wala kenn du jaxle, parce que dañu bokk lu toll ni benn groupe WhatsApp muy 100% Thiès. Vraiment biñ ko bokkee ñun ñëpp ñu xamante, mbokk feeñ fi, xarit feeñ fi, dina xeeñ fi. Loolu tey ji moo waral bés bii, moo waral ñun ñëpp vraiment tey jii bi ñu tuddee Kanku bés bu toll nii. Ñun liñ mën a def rek mooy jóge suñu kër, def suñu délégation, andi suñuy oto, jël ko biir këram, gunge ko ba ci fii muy sagam di suñu sag. Loolu moom la ñu rafet, parce que nag bu fekkoon bu ñu bokkee groupe dafay ñaaw wala moo am neneen nu mu def. Foog naa ni jàpp naa ni lii du am tey. Tey li fi nekk ñëpp ku leen xool rek xam ne 100% Thiès tey ñoo fi daje. Vraiment moo tax ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax a baax pour ñëw teew ci li nga xam ne tey ji moom mooy.
Commissaire, ñu ngi lay jaajëfee bu baax a baax, di kontaan yow it sa teewaay fii, macha Allah, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ak ñëpp, macha Allah, di nuyu Thiès Info, c'est Thiès Info, Thiès Info, SC Média, Bëgg Fallou, maa ngi nuyu ñëpp. Sey Latir sama frère la, maa ngi koy nuyu aussi, di nuyu Bëgg Fallou, PDG de C Média, Abdou, maa ngi leen di ziar, et la dame aussi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Am contentement rek.
Ñun li lay laaj mooy sa diggante Kanku Diagne.
Waaw, sama
bi ci am nga teewal ko tey ci bésam.
Xam nga Kanku ak mam Seynabou la fille de Siré Dia dafa nekk diggante bu doy waar, mais diggante boo xamante ni dafa yàgg, du tey. Kanku Yàlla moo def ma bëgg ko, ñu bokk Pape Siré Dia, ma gën ko bëgg, muy ñaari mbëggeel. Kanku suñu ñaari maam yi nekkoon ay wëllëre. Kon Kanku sama diggante ak moom c'est Yàlla moom moo ma jaral ma bàyyi sama yitte yëpp daal di ñëw ànd ak moom ci bés bi, toog di ko xaar ba mu jeex, incha Allah. Di jéggalu rek ci yéex a ñëw bi, et puis di kontaan ci la famille de 100% Thiès Kaay. Vous voyez que Thiès, c'est une famille. Il y a beaucoup de responsables qui sont là, responsables yu ne aussi am ay leaders politiques yu ñu àndal. Loolu mooy wane ni aussi c'est Thiès. Il y a aussi le responsable de Rewmi qui est là, Abdoul Aziz. Ça montre que aussi Thiès ñun ñëpp ñoo jiboo. Il y a Taïbou aussi, ànd ak Pascal Ndione, Alioune Ndiaye mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko digganteem ak président Abdoulaye Dieye, moom bu teewee ñoom Assane Mbaye teew nañ. Il y a aussi Cheikh Ndoye mi ma àndal, le PDG de Thiéma Consulting, l'homme social, voilà. Parce que boo xoolee Kanku Diagne, Taxawaay bi mu am ci Malamine Senghor, xam ni Siré Dia nelawul, xam ni aussi Siré Dia tëddul. Ku xool tey jàmm gën li ma fa defoon tey, incha Allah dinañ ko gis dans les jours à venir. Xam ni Siré Dia nelawul. Donc Siré Dia, il a des grandes dames et des lieutenants qui sont derrière lui pour le soutenir. En tout cas, on est en train de préparer le terrain et on souhaite que DG soit le futur maire de Thiès.
Tey nag dama kontaan trop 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 ba daanaka sax xaw ma lu may wax. Samay kàddu yu mujj mooy delluwaat di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant monsieur Guèye bi ma bàyyi ci milieu bi ba lu ma li ma mën tey ma mën ko. Di santaat Serigne Dame Sakho Elimane, borom teen bi, sama xarit bi. Di sant Serigne Mor Gueye sopp nabi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Cheikh Ndoye, futur maire, sama xarit boobu mi ngi nii teew, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant nag maam Seynabou Ndiaye, la fille de Papa Siré Dia, ak Kuna Mbodj, sama cousine. Waaw, ndax ñoom ñaar duñu ñaar, kenn nit lañu. Moo tax tey ñu boole seen dooleeg seen lépp ñëw taxaw ma fii, jàppale ma. Maa ngi leen di gërëm baax. Maam Seynabou Ndiaye, aw ma fayam. Li mu wax sànq ci biir wax mooy wax sama maam moo daan dem di jiite seen jumaa, di yendu seen kër, yaayam di ko defal teraanga yu rëy. Bàyyiwul teraanga yooyu, gisatul sama maam, moom mu topp teraanga yi di ma ko defal. Maam Seynabou Ndiaye, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yegg fu sut njortam ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Di ñaanalaat suñu papa, suñu xarit papa Siré Dia, Yàlla jàppale ko ba fi mu bëgg a yegg yëpp mu yegg fi. Maire bi ñuy xëcc, Yàlla nañ ko Yàlla jox te mu sedd guyu. Di gërëm Fatou Karamé toog, wax dëgg Yàlla def déplacement ak dérangement. Di gërëm Jeyna, sama doomu bopp dixième. Di gërëm Maguette Kobar, di gërëm Maguette Kobar, di gërëm Binta Fall, di gërëm Tëngu, sama xarit boobu, di gërëm sama nijaay bopp Tafako, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm Ibou Diouf, sama xarit bi, di gërëm Assane Mbaye. Bàyyiwuma waa 100 % kenn.